Ci semaine bi am ku posé question boobu ci cadre liir bii doog a judd, xamul dara, jàngul dara. Ah, attention, kon lu tax Maodo wax ni nit balaa judd Yàlla dana ko yar 40 ans? Wax jooju nuñ koy def? Mais dégg la laaj, 40 ans yooyu, est-ce que liir gi moo tax ñuy wax? Parce que xam nga dafa am loo xam ne ñu si bëri dañ ko dul comprendre. Ëmb yamul ci yaram nit, ëmbam yaram yamul ci yaram. Gis nga moment bi yaram bi di jël ëmb gi, xel a ngi jël ëmb, ruux a ngi jël ëmb. Yaram bi lim ci moom mooy niñ ko miinee, muy tabax cellules yi benn par benn, benn par benn, ba keroog muy mat. Au même moment xel gi moo ngi ëmb di tabax xelu ki war a ñëw, war a partager ak moom information yi mu am ci àdduna bi yëpp, mais mieux que ça, expérience yi mu jot a dund yëpp. Kon nag boo doyee waar, di nga ko jox lu doy waar lépp. Loo mës a wax muy dëgg, dana ci teg bët. Loo mës a wax du dëgg, dana ci teg bët. Jikko jo am mu jaar yoon, dana ci teg bët. Loo wax, loo def, koo wor, dana ci teg bët. Moo xam loo feeñal la, moo xam loo nëbb la. Pour yéen, lan moo tax xale di judd jàpp benn parent bi, bàyyi ka ca des? Lan moo tax xale di judd mel ni dafa gedd dellu? Lan moo tax xale di judd sax du kenn lay faale? Yii yëpp il faut ñu laajte ko. Ruux gi nag soog a ñëw, moo yore attestation yi, seedeel ñaari mbindeef yi ne daal wax dëgg neex Yàlla, nii ak nii ak nii lañ mel. Ñoom ñooy dem defi demande ci Yàlla pour Yàlla doog leen doo leen accordé ruux boo xamee ci la ñuy attaché ci ñett ci yeneen ñaar yi. Bu fekkee ñu sonn lañu war a sonnee lañ, bu weex tàll lañ leen di jox. Fu ñu juddoo, kenn képp ku taxaw seen kanam ñoo lay yilif. Ah, buñ deful li leen war nag, leen rek a mën a am. Yàlla ci yërmandeem xool lum leen sarax, waaye bu dul loolu, ça ne vaut pas la peine. Ndax xam nga nafs li muy doyadi doyadi, bu dul moom yaram du fonctionner, parce que mooy animé yaram. Ruux mooy connecté yaram, jëmm ak borom. Li intéressant nag foofu, dama ko dégg ci question yi bii passé: lan moo tax néew ñu koy tëralee benn façon bi? Ci même principe bi la, te mooy Yàlla daal lu ko neex def. Xam nga ki nga xam ni tey jii gaañu na, et pourtant xam nga médecin yi dañuy def décès constaté heure sàngam, médecin bi dina ñëw bind, waaye Yàlla moom lan la bind? Nga ñëw, médecin bi bindal la le premier avril 23 heures. Yàlla moom bind na ko le premier avril 23 heures 2022. Yàlla moom bind na la 2002. Mais lan moo tax? Parce que sàgganee nga sa bopp bu ruux gedd. Bu ruux geddee, du tere yaram di fonctionner, du tere yaram di dox di doxi soxlaa, di dem ak a ñëw, waaye lu mu jaamooti c'est zéro, na amul lu ko comptabiliser, amul lu ko seede. Moo tax lu jar a bàyyi xel la. Mais gis nga inverse bi tamit dafay intéressant, te mooy nit dana dem ba nafsam teel a bàyyi, et pourtant ruuxam du bàyyi. Moo tax du ñëppay décomposé wu. Li tax nag ñuy jub, ñu am benn direction bu ñu jëm ñoom ñëpp, ki nga xam ne tey nafsam moo ñëkk a bàyyi ruuxam, mais il faut ruux bi di continuer di fonctionner. Loolu moo tax il faut que mu am direction. Comme mënatul diriger boppam, il faut ñu teg ko ci direction boo xam ne dana am fu mu jaar.
Yàlla daal moo ngi noonu rek.
Ni sax bëri na yoo fi tudd yoo xam ne moo def transition ci deuxième partie bi, parce que dañu bëggoon def ginnaaw bi ñu defee leeral ci thème central bi ci première partie bi, deuxième partie ñu jël question yi fi ñëw ci deux thèmes yi te jotuñu ci woon tontu. Mu mel ni bi ci thème bi ci ëpp ay question sax mooy bu mujj bi indi intention, éclat ak froissement. Xëy na bala ñuy ñëw ci acte rituel yi, xëy na indi nga sax néew bi ñuy suul, dina am ñu dellu ci dëj wala boog ci bàmmeel ci boppam. Ñu jiital leeral baat yi comme ni ñu ko defalee ci thème central bi. Baatu éclat bi ak baatu froissement bi, nan lañ leen mën a déggee ñoom ñaar? Parce que am na loo ci junj sax ci jaamu yi nga indi lu ko junj, mais bu ko doon définir ñaari baat yi.
Lan moo tax nit di dox ba jub ci moroomam ne ko yow saa waay tey da ngaa leer? Lan moo tax nit ñëw tiim moroomam ne ko yow fan yi sa kanam lëndëm na de? C'est le même principe. Dafa fekk ni fii du loo xam ne da nga koy natt ci yaram ba mu jeex. Yaram, pour te dire sax, moom rusi ci la ciy am, mais ci ruux lay njëkkee, ci ruux lay njëkkee. Bu ko éclat bi mooy lan? Éclat mooy lépp loo xam ne tey jii maam def nga ko, yëg nga ni xam nga.